Ñu toll nag, xam leen ne ni ki sànq rek la fi président daal di bàyyeekoo ca Ndakaaru, dem fi nga xam ne moom moo di ca Ndar. Maa ngi jégalu, dem fa nga xam ni moom moo di ca Tiwaawoon. Xëy na su fa jugee dana fa jàll na Ndar, on ne sait pas. En tout cas dem na fa, dem seeti ki nga xam ni moo di la xalif général des Tidianes, mu di Serigne Mbaye Sy Mansour. Waaye nag am na kàddu yi nga xamante ne moom la fa jote yëkkati. Mu mel ni nag président la mu waxoon démb ak barki démb ca la gën a taxaw, ndax kàddu jubóo gi moom jàpp na ne lu am solo la, ndax réew mi mënuñu sax avancer te juboo mën ne su ci am. Waaye nag nee na dina gën a bàyyi xel ci li nga xamante ne moo fi am ak seetlu yi nga xamante ne ñoo ngi ko fiy daal di am.
Oui Jérôme, avant de commencer, nañu laal cœur vert yi. Donc ñu def cœur vert et on partage le live. Bu ko defee rek ñeneen ñi nga xamante ne amaguñ ci accès ñu daal ci mën a jot. Su ko defee ñoom itamit waxtaan waa am solo yi nga xam ne rek ñu ngi koy defal, ñu ngi koy amal saa su nekk ci seen biir émission L'heure de vérité, ñu daal di ci mën a jotandi. Donc nañu laal cœur vert, on met des cœurs verts s'il vous plaît. Après ñu laal cœur rouge bi nga xam ne moo nekk ci suuf, comme ça tant que ñu ngi koy laal rek, ñu ngi koy tapoter, donc ñeneen ñi dañuy mën a am accès ci waxtaan wile. Donc comme ni nga ko waxee rek Jérôme, donc son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nañu ko gannaaw nag ba ñu ne introuvable, maanaam temps yi yëpp yaa ngi naan, ñi ngi naan, ñëpp ngi naan président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa dem voyage privé. Ba ki nga xamante ni sax mooy Abdourahmane Diouf rëcc na la ci plateau ba ni ànd naa képp njabootam, moom moo ñu jox information que ni le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye roñ na bagage am, ànd ak ki njabootam dem voyager. Ñu laaj ko nag fan la dem, mu ni loolu moom xamu ci dara te sax bëgg koo xam. Donc nag ñun les Sénégalais nag, comme kay moom moo ñu dirigé, yaakaaroon nañ ni buy génn dañ fi bàyyi dinañu ama tàggu leen ni leen fii laa jëm. Mais comme kay voyage privé la wax, donc voyage privé moom yaakaar naa ni cela veut tout dire. Président boobee nga xamante ni nag dañ ne woon dem na, ngeen dégg ci information yu ne, kii naan fii la dem, kii naan faa la dem, kii naan la fa ca des la dem. Président est de retour, digg ñibbisiwaat na fii nga xamante ne mooy ci réewam di Sénégal, ñibbisiwaat na fii nga xamante ne la Ousmane Sonko joxoñee woon ñu fal ko mu nekk le président de la République avec 54,28 %. Ñibbisiwaat na fii nga xamante ni moo fi toog daal ni kenn falu ko te ñëpp xam ne dañ koo fal te kenn ñëpp xam nañ ni dañ koo joxoñ. Ñibbisiwaat na fii nga xamante ni ci la waxee woon daal ni ba may nekk président de la République, Pastef existé wul ci kayit. Ñibbisiwaat na fii nga xamante ni moo ñu digoon reddition des comptes ba léegi kenn gisu ko. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñibbisiwaat na fii ci Sénégal gi nga xamante ni moom moo fiy président ba ni woon dama bëgg a nekk au-dessus de la mêlée, mujjee enfoncé wu ci biir mêlée bi. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñibbisi na fii ci réew mi nga xamante ni dañ ne woon du amati fondation, wala bu amee dañ koy teg ci anam bu leer, ñu daal di fi tegal ay fondation yoo xamante ni am na ay questions yoo xamante ni sans réponse laa ko mën tuddee. Ñibbisi waat na fii nga xamante ni fi la ay jabaram jëlee woon li nga xam ne mooy ay machine wala di ko maye, ba sax buntu kër Ousmane Sonko ci Ziguinchor ñu fay maye lii di ay machine wala yor yooyu. Yéen kaay génn ci ab waxtaan, ab question yu am solo: fan lañ jëlee koppar gi? Ndax dañoo am ay donateur wala ndax dañ koy jëlee ci kees gi? Waaye koppar googu daal buñ ko xaymaa mat na ci 800 millions voire 1 milliard. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñibbisi waat na. Ñibbisi gii mu ñibbisi nag dafa am lu ko waral, parce que ku ne xam na ne ci weeru gàmmu la ñu nekk, weer wi nga xamante ne rek ci la ñuy daal di màggal gën di mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ku ne xam na ne suñu ay dirigeants, rawatina le président de la République ak membre gouvernement bi, dañuy daal di dem ci kër kilifa yooyee nga xamante ne ñoom ñooy dalal gan yi. Touba moo daal di aye woon 20 jours ci ginnaaw, Tiwaawan tey moom moo daal di aye, ñu war fa dem, war a yëkkati li nga xamante ne rek mooy ay kàddu teg ko fa, waaye tamit war a yëkkati koppar goo xamante ne dañ ko fay teg pour gan yi bu ñëwee ñu daal leen ci mun a dalal. Ci kàddu yooyu nga xamante ne nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko, comme ni ko Jérôme daal di waxee, dañ koy daal di teg sax su ko defee ngeen daal di ko dégg. Waaye le président Bassirou moom mënees nañoo jàpp ni discours am yëpp réconciliation la, juboo la, di mel ni réew mi xeex fi am. Jérôme, bu fekkee ne élément bi pare na, da nga koy daal di teg rek, su ko defee ñu dégloondoo ko ak internaute yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan. Donc Fallou, mënees nañu envoyé élément bi, mën nga ko envoyé Jérôme comme man, bu ko defee ñu daal di ko teg, ñu dégtal ko les Sénégalais, ñu xam ni seen président bi nga xamante ni moom lañ ne woon dafa daal di dem voyage privé, dikkat na ci réew mi, waaye dikkat na dem ci kilifa diine yi nga xamante ne rek ñoom ñooy faral di dalal gan yi, waxtaan ak ñoom, daal di def akub daraam bu weex tàll sëgg. Bu ko defee nag kilifa yi nga xamante ne ñoom it dañoo am yaakaar ci ñoom, ndax ñoom ñoo ñi bokk nañ ci ñu tee suñu Sénégal gi ban fii wax naan réewu teranga la, réewu jàmm la. Su ko defee ñoom itamit ñu daal di yëkkati kàddu dénk ko ki nga xamante ne moom lañ dénk réew mi. Su ko defee kàddu yooyu ñu koy dénk rek mu mën a jariñ askanu Sénégal yépp. Waaye daal président de la République daal, gannaaw ba mu dégloo sëñ bu mag bi ba pare, moom yëkkati na ay kàddu yu réconciliation. Mu mel ni xuloo dafa am ci réew mi ak xeex, mu mel ni xiiroo dafa am ci réew mi ak ŋaayoo. Et fii ñu toll nii gisuñu xiiroo ci réew mi, gisuñu ñaayoo ci réew mi.
Nit ñi ñi ngi doxal seen ay activités comme nañ koy doxalee, kenn ku ci nekk ak sa appartenance politique. Kii mi ngi bokk Diomaye président, kee ma nga bokk Kiiraay, kële ma nga bokk Pastef les patriotes, kële ma nga bokk beneen pàcc wala beneen pàcc. Kenn ku ci nekk yaa ngi liggéey ca lan la war, maanaam fa sa xel tollu yaa ngi koy liggéeyee. Waaye tamit ñun askanu Sénégal bi nga xamante ne ñun ñooy ñi ñu diriger, manifestation amu fi, guerre amu fi, leneen ak leneen amu fi. Oui, kàddu yi mën nga ko teg rapidement, ñu def cœur vert s'il vous plaît, laal cœur rouge yi aussi. Su ko defee ñu déglu kàddu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Est-ce que du sa téléphone?
Sama téléphone la.
Mën nga maa envoyé élément bi.
Ngeen jéggalu bu baax a baax. Dafa mel ni nag mbir mi ci sama téléphone la. Téléphone bi nag daa yàgg, daa sonn loolu nag, war ko noppal te mu bañ ne du noppaliku. Donc mu ngi noonu, intégralité du discours. Donc c'est pas un discours très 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 long, waaye en tout cas tànn nañ ci daanaka lu toll ci 6 simili ngir ñu war leen ko mën a daal di dégtal. Ndeye Astou dina ko daal di defal léegi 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 léegi. Su nekkee ci man la nag, naa xam ne kon ci man
Non, du ci yow.
Noonu la.
Ndax ku andiwaat
Son moo am problème wala ma son bee faible.
Unité ak unicité boole koog lii di tawxiid, daanaka woote nga
Kon ba am jël bi.
Ay ci jëla boobu.
Julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di jël nuyu ki ñu andi, di nuyu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di ko teg ci loxo xalif général bi nga xamante ne moo jiite njaboot gi. Mbégte gu mag a mag a mag lañ ci am, te noonu lay demee saa yu ñu ñëwee fii ci Tiwaawan. Di sant Yàlla surtout gannaaw bi ñu mayee ci niñ ko ñaane woon daaw, mu fekkee mu may ñu ñu fekkee waat ko ren, ñu fekkee ko tamit ci anam yi nga xamante ne Yàlla suñu borom baaxe nañu ñu am wér-gu yaram gi ak tal gi ba mi niñ ko amee woon yéene ñu matalee ko noona ci bés bi tey. Di ñëw ci bërëb goo xam ne dafa am mag ju baax a baax a baax gu am cër ci Yàlla, di Seydi El Hadj Malick Sy. Mu defal Sénégal loo xam ne cant rek moo ñu war ci ay xéewal yi nga xamante ne amee nañu ko ci jaar-jaaram fii ci kaw suuf ci Sénégal. Lii solution ci jafe-jafe jamono tey ak ëllëg, ndax ku andiwaat unité ak unicité boole koog lii di tawxiid, daanaka woote nga kennal ci
Jérôme, gannaaw nuyoo bi nañ dugg ci vif du sujet.
Bennoo ci xeet wi nga xamante ne ñoo bokk. Ñu déggee ci kilifa dëkk bi ak liñ ci doon xaar, fan lañ ci toll, waaye constatel ko tamit sama bopp, ndax am na rapport yi ma jot te xam naa ne ministre yi depuis daaw ak point régulier ñuy def, rawatina le ministre de l'Intérieur, waaye surtout le ministre de l'Hydraulique et de l'Assainissement, am na liggéey gu mucc ayib yu ñu def ci ndox mi, ci branchement sociaux yi nga xamante ne amoon nañ ci lépp 4000, waaye ñu yokkaat ci tamit en 4000 ci diggante 2024 ak tey. Ren gi ñu yokkaat ci 2000 ci forage yi ñu ci yokk ak ci travaux d'assainissement yi nga xamante ne liñ ci xaymoon ci budget ci gannaaw bu ñu waxtaanaate te kilifa yi yokkaat nañu ko ba mu gën a bari. Waaye rapport yi kese, donte am nañu confiance que rapport yi c'est des rapports yu ñu doy, waaye gis-gis gi ci beneen côté ba moom lu ñu intéressé la, ndax toujours ñun ñiy jëf jëmale ci askan wi day baax ci suñu nattukaay mu bañ a doon rek ñun lu ñu gisee, ñun lu ñu def, waaye askan wi naka la ko sentiré ak lan lay xaar ci jéego yi ñu ci war a tegaat.
Voilà, Jérôme, je pense que ni c'est ça, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Wax na ci rapport yi nga xamante ni jot na ko par rapport ak naka la ñuy def pour wàllum assainissement ak yu ni mel, ñu mën ko rek daal di régler ci nu mu gën a gaawee. Donc nag am na ci lu ma ci xaw a jaaxal tuuti, dañuy rapport yi ak gis-gis biñ ciy am. Rapport yi, ndax rapport yi ni mu ñëwee rek noonu lañ ko war a defee, wala ndax dañ cee war a am beneen gis-gis? Loolu laaj la boo xamante ne dama koy laaj ñi nga xamante ne tey ñooy nekk ci nguur gi, parce que boo nee rapport yi bu ñëwee, gis-gis biñ ciy am, ban gis-gis lañ ciy am? Parce que tamit nag bu nu fàtte ne ci suñu deuxième sujet dañ ci ñëwee dinañ ci gën a leeral bu baax a baax. Ñu ne ay rapport génn na, waaye ban gis-gis lañ ci am wala ban gis-gis la ci président de la République taxawee? Moo tax may laaj ndax yenn rapport yi bu ñëwee dañ ci am gis-gis bi, yeneen rapport yi bu ñëwee ndax dañ ci am beneen gis-gis. Ma jàpp ne man ki sama xalaat bu gàtt, rapport ba mu munti doon, document yu mu munti doon, ni mu ñëwee rek noonee lañ ko war a mën a defee, noonee rek lañ ko war a mën a exploiter, noonee rek lañ ko war a càmbaree, noonee rek lañ ko war a doxalee. Donc nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye, donc mbir yi dafa gudd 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 ba déjà mënuñu leen a daggal étape yëpp, waaye lu leen mënti wax ba mën leen ko wax daal, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gannaaw ba mu fi njëkki woon a yëkkati kàddu yi réconciliation, ba nit ñi jógee ni ko ñun fii amul xeex, amul xuloo, réconciliation am na li ko jiitu muy justice, ndax fu justice amul, réconciliation néew ma du fa am de, waaye mënees na faa ñàkk. Ndax réew mii ñu nekk nii, Jérôme, président Bassirou daf ñu nuyu woon dafay amal li nga xamante mooy reddition des comptes, maanaam képp koo xamante ni jàpp nga ni nañ sàcc nañ suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, dinañ la yóbbu ci justice bi, ñu justice jëflante ak yow. Képp koo xamante ne dangaa rey suñuy doom, justice bi dina jëflante ak yow, justice bi teg la ci yoon. Képp koo xamante ne dangaa def loo xamante ne waroo ko def ci réew mi, maanaam dangaa jalgati yoon, justice dina def liggéeyam. Justice boobee def liggéeyam aussi dina la teg fan mooy sa place ak fan nga war a toog. Kon donc le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, je me suis dit que ni amul programme. Waaw, je me suis dit que ni même bu demee jàkkaarloo kilifa yi, dafay manquer tellement lu mu wax, dafay manquer tellement lu mu développé, te il se sent pas à l'aise. Parce que lan, Jérôme, kilifa yii nii nga dem, kilifa yii nii, seeni doomu réew la ñu rey. Waaw, kilifa yii nga dem, seen alal, alalu sëriñ bi ak alalu doomu kilifa yi, maanaam réew mi la ñu sàcc. Kilifa gi nga seeti tey bu amoon lu ko gënal, alalu réew mii ñu sàcc ba réew mi toll fii, dañ koy régler. Kilifa gi nga seeti dañ ko waxee réconciliation, moom ci biir xelam sax mi ngi nan lan fii sax wax dëgg Yàlla xuloo amu fi, ndax ñëpp a ngi dem ci seen ay préoccupations. Ñii ñi ngay jàng, ñii jàngi ñi ngay jàngi, ñii liggéeyi ñi ngay liggéeyi, ñii def leneen ñi ngi def leneen. Kon président Bassirou, man dama ne dafa manqué programme de telle sorte que fu mu dem moom jàpp na ni réconciliation la war a layale li nga xamante ni mooy discours am. Réconciliation kese la am fu mu am, fu mu dem réewu jàmm la, réewu paix la, réewu teraanga la. Mais président Bassirou, ana réewu bi nga xamante ni yaa ñu doon wax ni kim ndono sàcc kese, réew mu ñu sàcc kese nga doon? Ana yow mi ñu doon wax dette odieuse, réew mu ñu jëlum bor te kenn xamul fan lañ dugal koppar googu, ñun yëguñu tenuñu? Ana discours boobu nga daan tenir? Mu mel ni discours yooyu yëpp réer na la. Fi mu toll benn discours kese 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 nga am, ci biir discours bu benn moo kese nga am, muy réconciliation. Waaw, président Bassirou, bu nekkee ni kilifa yi ngay toogal nii di patiner, bu fekkee ni kilifa yi ngay toogal nii amoo programme boo leen waxee, waa tey bu fekkee dangaa bëgg a wër 14 régions yi Sénégal ngir campagne, ndax ñun suñuy nopp du mujjee booy ci réconciliation? Ñun bañuñu jubóog kenn te xuloo amu fi, bañuñu jubóog kenn te xuloo encore une fois amu fi. Lenn kese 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 moo dox ci sa diggante yow ak les Sénégalais, muy la nga diggoon les Sénégalais, la taxoon nit ñi wóolu la dem voter ji la, muy programme bu 2024 bi. Et programme bu 2024 mooy programme bu jot na 2019. Programme jot na 2019 moom la Ousmane Sonko doon campagne, moom la doon discours ba Macky Sall dàq ko impôt et domaine, ba Macky Sall ak i ñoñom ñu créer ko dossier, ba tey tëj ko ci kaso, tëji njabootam kaso. Loolu nga ñëwoon ne dañ koy saafara, gisuñu saafara ga, mais saafara ga da nga kaa mujjee jël jëndee ko réconciliation, maanaam jub jubal ak jubbanti nga jël mujjee jëndee réconciliation. Et du loolu nga diggoon les Sénégalais, te du loolu nga waxoon les Sénégalais. Léegi kilifa yi nga dem, ñoom ñoo la gën a xam li ci réew mi, ñoo la gën a xam fi Sénégalais yi toll, ñoo la gën a jot information sax, mën naa ko waxee noonu, comme ni ngay jotee information, parce que am accès ci information moom léegi ñëpp la yomb. Kon nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, discours réconciliation moom yaakaar naa ne Sénégalais yi doyal nañ ci. Est-ce que mënoo employer yeneen i mots? Est-ce que mënoo indi beneen programme? Est-ce que sax mënoo bind beneen programme? Parce que ñun déjà ci programme bi nga ñuy diriger sax xamatuñ ban programme la, parce que programme mu Pastef nga ñu waxoon, Projet Pastef, programme mu Diomaye président, te gis nañu yàgg waa Pastef génnoo parti ba, waaye créé nga sa parti. Kon tey programme bi nga ñu digoon moom nga continuer di nar a doxanteeg ñun, wala ndax da nga am beneen programme? Bu fekkee da nga am beneen programme, président, ñu ngi lay ñaan nga génnaat, ñu ne ah, démissionné nga, nañ demaat ci askan bi, ma proposé leen sama propre programme, ñu xool ndax sa propre programme boobu Sénégalais dinañ ci ànd ak yow voter la, wala duñ ci ànd ak yow ni doyu leen. Li muy dëgg tout le temps, réconciliation moom, yaakaar naa le président Bassirou Diomaye, ñun sonn nañ ci. Ba nga dalee woote réconciliation ba tey, gisoo kenn ku fi xuloo. Avant nga ko doon woote sax, gisoo kenn ku fi songoo. Et toujours damay joxe exemple caporal Ousseynou Fall ak Fall Mao, papa ak doom, kii ma nga biir kiiraay, kii ma nga biir Pastef, te ñoom ñaar ñooy bokk benn añ bu ñuy añee. Kon fii xuloo amu fi, xeex amu fi. Lenn kese lañ bëgg, li nga diggee woon ak ñun nga def ko kese. Nekk fii di chercher de midi à 14 heures, yooyu yëpp jaru ko. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, demal nga delluwaat ci programme bi nga xamante ni moom nga digoon les Sénégalais. Kenn neewu la demal nga jubóog Sonko, kenn neewu la demal nga dugg Pastef, kenn neewu la nga dem jubóog keneen ak keneen. Dañ ne la dellul ci programme bu 2024 bi.
Juboo kañ suñ koy woote kañ, xanaa juboo ak ñi nga xamante ne dañoo jote moom, su nekkee daa jote Ousmane Sonko kañ.
Amul jote sax. Sonko nee na ko ñun jotewuñ dara. Dañoo bokkutul gis-gis ci wàllum ni ñuy doxalee réew mi. Man du man sax gis-gis ci politique, mais dañoo bokkatul gis-gis ci ni ñuy doxalee réew mi. Yow da ngaa gis ni réew mi, ñi nga xamante ne ñoo la doon xeex tëj la kaso, da ngaa war a ànd ak ñoom, te ñoom ñoo tax réew mi avancé wul. Man ma gis ni ñooñu waruñoo ànd ak ñoom, dañoo war a dox ci li nga xamante ni moom lañ digoon les Sénégalais. Lii mooy problème bi. Problème nag mënees nañ ko bañ a tuddee xuloo. Xuloo amu ci, ñàkk a bokk gis-gis ci réew mi, loolu moo ci am. Kon moom réconciliation bi muy wax sax, xanaa da ngaa waroon, bu fekkee réconciliation bi muy wax au vrai sens du terme mooy mu dem jubóo jeeg Sonko. Kon yow yaa ngi woote réconciliation te yow sa frère parti da ngaa xuloo ñoom.
Te su jubóog Sonko daa am loo xamante ni mooy condition bi.
Mooy condition bi.
Mooy set yi ñu
Nga delluwaat ci programme 2024 bi. Déjà yow foo dem yaa ngi yëkkati bu turu réconciliation, mais léegi lan moo la teree dem réconcilier wu ak Ousmane Sonko? Lan moo la tax yow demoo réconcilier wu ak ñoom Abass Fall, ñoom de ñoom Amadou Ba, ñi nga xamante ne da ngaa xëy suba dem dàq leen, ay ñoom Waly Diouf Bodiang, sa frère parti yooyu nga xamante ne démb ak bërki démb yéen a doon àndandoo, di jugandoo, di dóorandoo? Léegi lan moo tax demoo réconcilier wu ak ñoom? Mais yow ngay digle sangu chaque jour nga ne nañ réconcilier wu, nañu réconcilier wu, te yow am na ñoo xamante ni yow boo jaaree gauche, ñoom ñi ngi toog nii droite di la xool, wala yow boo jaaree droite, ñoom ñi ngi toog nii gauche di la xool, te loolu war ta nekk. Te yow chaque jour nga de réconciliation. Mais kon demal nga réconcilier wu ak say frère parti, demal nga juboo ak say frère parti, demal nga ànd ak say frère parti. Ñun nag mënoo ñoo woo ci juboo te ñun xuloowuñu. Yow mi nga xamante ne yow la ñu njort ne da ngaa xuloo boobu ba léegi, juboo woog ñi nga xamante ne ñoom nga xuloo.
D'accord, xam naa su nekkee message la wala loo xamante ne conseil la entre guillemets ngoo xamante ne da nga ko daal di joxe, incha Allah gëm naa ni ci matérialisation bi dana am jafe-jafe pour mu mën a nekk. Su fekkee ne ma ko xalaatee noonu la daan di amee. Ni nga gisee ne askan wi xuloowuñu, moom xëy na noonu la jàppee ne itam xuloo amul diggante ak Ousmane Sonko.